هذا مطلب سباه حمدا لمسلم دنا وداي ومرسل سباه وداي لما برم دار baaxal nga
Si ndigalal kilifa yi ñu àndal. Si njiital suñu sang bu baax bi, Cheikh Souleymane Sarr, ak mboolem muxaddam yi nga xam ne, cheikh yi nga xam ne Yàlla suñu Borom def na ne nampe nañu ci Cheikh Ablaye Sarr. Mbooloo moomu tey ñoom ñoo dikkaat di feddalewaat seen kóllëre ak kër gi, di yeesalaat itamit seen taalibe ak sëriñ bi. Kon sëriñ bi, ñoo ngi wax si ndigalal way jur yi ñu àndal, ndigalal daaira bu Mbuur, di la wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla suñu Borom mu gën a guddal fan wi, gën a dëgëral taxawaay bi si barki Borom Daaru. Ñun de rëccu wuñu, sant nañu Yàlla itamit si ki ñu Yàlla booleel mu di Cheikh Ablaye Sarr. Yal na Yàlla suñu Borom yokk ay leeram. Ki mu ñu joxoñ, sant nañ ci Yàlla, mu di Cheikh Moussa, moom it yal na Yàlla suñu Borom dolli ay leeram. Ñëwuñu ngir waare, wante dañoo ñëw ngir sant. Wante jàpp naa ne képp kuy sant dañ laa defal. Te Yàlla suñu Borom moo ne bu ngeen ma santee ma dolli leen, wala in shakartum la azidannakum. Ndollente boobu nag maa ngi koy déeyi léegi suma benn xarit, ma ne ko barab bii de bañ fiy ñëw du ci kenn koo xam ne làq na soxna si ñun si suma maas gi. Wante tey jii bu ñu demee ba suñuy njaboot nekk sa université, doon mbooloo mu takku, kenn ku ci nekk si ñun mbooloo mu takku dar la, te Yàlla def na bi nga fiy ñëw ñi ci ëpp kenn làqu ci soxna, loola lu mot a sant Yàlla la. Siise, ñoo ngi day ñaanal Yàlla na gudd fan gu ànd ak wër. Siise, yal na la ko Yàlla suñu Borom defal. Danaay wax ne ki la xamal, ki la amal te amee la, ki la xamal, ki la amal te amee la, won la ki la amal te amee la. Dama ne kooko bu fekkee ne dañuy xool sëriñ bu wàccoog ab taalibe, sëriñ booba wàccoon ak taalibe ba. Ndax gis nga ki la won Yàlla, kooku mooy ki la jariñ si zahir ak baatin. Ñu tënk ko rek si waxu Sëñ Tuubaa ba muy wax ne fa man ala xayril ilahi dallaka fa firra minhu innahu addalaka. Képp koo mën a àndal, kum mën a doon, lum la mën a tegtal lu dul Yàlla, sànk na la. Te kon sëriñ bi, niñ ko waxe woon daaw, oo nañu, uyu si nañu, te oote farata la. Ajibu daa iyallahi, daw leen dem uyu ji oote bi Yàlla. Wante nag si lan la ñuy uyu lañu Alquran wax: isa daakum lima yuhyikum. Si kaw nag buñ leen ooyee nag si li leen di dundal, te nit dara dundalu ko lu dul Yàlla suñu Borom. Nit dara dundalu ko lu dul maarifatu billahi. Loola nag sëriñ bi wàccoo nag ñun, kon ñun ñoo wàccoogul ak sëriñ bi. Wante nag sëriñ bi, nga ñaanal ñu Yàlla, ñaanal mboolem Seex Sengan Yàlla, ba lépp lu ñu yéene si kër gii, yéene ko si ahlu Cheikh Moussa, ñu mën koo def. Mag ñi li ñu ñu yónnee, li ñu ñu waxloo bari na.
Wante Yàlla suñu Borom mi ma tiim xam na ne lottu nañ ngir wax ko. Wante ñun ki ñu àndaloon dañoo yëg ne lu dul Cheikh Moussa ak Yàlla ak yonante bi dara ñoru ko. Kenn ku ci nekk de mënuñoo natt sa ngëm ne fii la toll, ndax ngëm mbiru xol la. Wante de la yonante bi dafay xool Sayyiduna Abu Bakrin, di ko xool, di ko xool ba ci yàgg ne Abu Bakrin mii bu ñu tegoon ngëmal jullit ñëpp ci benn plateau, jël ngëmu Sayyiduna Abu Bakrin teg ko, ngëmal Sayyiduna Abu Bakrin dana daan. Ñu nit gëm nañ ne ki ñu àndal mu di Cheikh Ablaye Sarr, bu ñu tegoon ngëmal ahlu bi yëpp teg ngëmam, ngëmal Cheikh Ablaye Sarr dana daan. Loolu da ñun gëm nañ ko, billaahi wallaahi wa taalaay, loolu gëm nañ ko, ndax Cheikh Moussa rek ko ñoroon, lu dul Cheikh Moussa mosu koo ñor. Si loolu nag la ñu nampatal ñun, gisuñu dara nag lu dul Cheikh Moussa, gisuñu maqaama, gisuñu tur, gisuñu dëkk, gisuñu dara. Yàlla rek la ñu won, Yàlla la ñu xamal, te lool rek nag la ñuy dund Siise. Kon loolu nag mooy kàddu yi nga xam ne nee nañ woon danañ la ko jotal. Nañ ko daan defee nag at bu jot, addiya yaa ngi nii si loxol Cheikh Maam Góor Kan. Ñun daal li ñuy sàkku si yow, di ko sàkku mag ñeeg ndaw ñeeg taalibe yëpp di ko sàkku si yow, mooy nga gën ñoo ñaanal Yàlla. Mboolem ñi Cheikh Ablaye Sarr nampal, nga ñaanal leen Yàlla, ndax am nañ ay yéene si kër gii. Beneen bi nag maa ngi ciy jéggalu mbooloo mi, ndax monsieur le maire Maguette Sène, Yàlla suñu Borom dafa def daaw jéeg ba ren, at bu jot dana fi yónnee ay turbine, yónnee fi ay chaise. Nit it nag bu lay defal loola itamit, boo toogee ba ca kanamu xalifa ba itamit, rafet na nga daal di ko tudd, ndax moom rek nekku fi maire si Sénégal. Yàlla suñu Borom dimbalee na ko ba nga xam ne mboolem maire yi bu ñu dajee ren, Yàlla suñu Borom ñuy def maire bi dàq liggéey si Sénégal, moom la ko Macky Sall jox. Kon nag kooka buy defal loolu suñu kër, ndax ñun amuñu lu dul daaru gii, buy defal loolu nag daaru, bés bu ñu teewee fii war nañ koo sàkkuwaaleel ñaan, nga ñaanal ko moom monsieur le maire Maguette Sène, Yàlla suñu Borom gën a dëgëral taxawaayam, gën koo yokk si saayir, gën koo yokk si baatin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Di ñaan Yàlla si Ablaye Sarr mi nga xam ne Cheikh Saliou Diouf rocc na kàddu yu jotali yi wàccee ko si moom, mu doon kàddu yu ñu mun a seede ñun ci pas-pasam ci borom daaru. Ndax am na jamaano de mi la ma képp koo dégg ñu le ma ne maa moom ci seex yi dafa bëgg a dendale boppam ak borom daaru, te man gisuma ku dul borom daaru. Kon loolu mun nañ koy seede. Ñu santal Yàlla bu baax ba ñu àndee ki nga xam ne xoolutoon ku dul Cheikh Moussa, dégluwutoon ku dul Cheikh Moussa. Maay wax ne wax ji nag lu mu bëri bëri bëri, woote bi moom moo ko wooteel boppam te moo koy yoral boppam moom Cheikh Moussa. Kon buñ demee ba ànd ak ki nga xam ne joxoñun ñu ku dul Cheikh Moussa, nañu sant Yàlla. Borom daaru de bokkul ci sëriñ suy naxe, woote ci Yàlla, ñëw si la ci Yàlla, nga laaj leneen mbaa nga wane leneen, ki ñu àndal moom mucc na ci moom Cheikh Moussa. Te képp ko ànd ak moom nag bëgg am li mu am mbaa nga mel ni mu mel, fexeel wootee nu mu wootee. Damay wax ne moom borom daaru de na ñu ëpp xam-xam, na ñu ëpp mbooloo, waaye buñ nangu mukk mu gën ñuy bëgg lu baax. Kenn ku ne fu mu nekk na jàpp ne loxo ba sëriñ boo xoon ne tàllal naa sama loxo lim ay dëkk yu bari, kenn ku ne na jàpp ne mooy loxoy borom daaru ci barab ba mu nekk. Te kenn ku ne la muy tudd bu dee yëg na ko, waxtu wu borom daaru tàllalee loxoom, ku ci bëgg a teg lu dowul noonu, bakkanam mun na ci des. Kon nañu jàpp ne kenn ku ne ci ñun fa mu nekk moo fa nekkal borom daaru. Borom daaru nag tey ki ko bëgg a liggéeyal, yaakaar si ak ngërëmal Yàlla, foo mu jaar yoon wi ngeen jaar, muy jaayante jëmm ji nga xam ne tey moo ko fi nekkal, te mu teg ko ci kanam mbooloom njëkk mu fiy jógee, di Cheikh Alaye Keba Cissé, Yàlla yàggal ko fi.
Damay wax ne ànd ak kilifa yomb na, waaye am kilifa moo jafe. Koo gis muy dem, mu ngi ànd ak kilifa, waaye ndax am na kilifa? Ñun de ànd nañoo kilifa, waaye am nañ kilifa. Te ku am kilifa nag, Yàlla déggal la, te ku Yàlla déggal nga baax. Cheikh Moussa, ba muy uyu ji Serigne Touba, am na ñu fa fekkoon. Waaye juróom moo ko fa njëkkoon, waaye juróom sax am na ñu fa fekkoon moom it di. Moo tax damay wax si gannaaw ne lu ñëpp di ndamoo di ko tànt, ñu leen koy ziyaare, borom daaru am na ko. Muy sama waay juróom nekkoon li Serigne Touba, mbaa sama waay juróom liggéeyaloon Serigne Touba. Moom na liggéeyal na waay juróom ba waay juróom jël ko doxaale diggante ma moom ak Serigne Touba. Waaye keroog ba Serigne Touba noppee si moom, fu mu toog ñu xam ne kii borom jamaano noppi na si moom. Waaye moom it lam bàyyee woon Serigne Touba ba Serigne Touba noppi si moom, képp ku ko bàyyee sa bopp, bu noppee si yow, foo toog ñu xam ne borom jamaano noppi na si yow. Ndax nattable wut ne tur yee wutee, waaye jëmm ji benn la. Ndax dafa waxoon si daaru na nawaa nga ñoqee màkk juree Touba, waaye ku mos a meemu daaru nga ñëw tey. Mais moom na képp ku mu tàbbi si yow, xam nga ne la ñu waxoon yónnente bi, inna a'taynaakal kawsara. Serigne Touba bindaa na ko ko oosu ko tasxiini bi asal busaaraati. Si la Cheikh Moussa ne kawsara ball na daaru, te képp ku ko naan nag texe. Moo tax njàmme dara wax ne mënaloo defal Yàlla lenn lu dul laa ilaaha illallah dafa tàbbi si yow. Kon moom la ñu njàmme jox, nañ ko jàpp. Serigne Touba mbindam bëri na, waaye benn bëy lañ gisagum mi la falaa tuhay du man raytu faaw, waaye yaxruju laa ilaha illallah. Bu leen noonoo képp koo xam ne gis ngeen gémmiñam di génne laa ilaha illallah. Kon gañe woon nañ démb, waaye nañ siggiwaat tey. Damay wax ne bu ñëpp doon weddi, borom Touba nangu rek, nañ sant Yàlla. Nee nañ njàmme am na siyaare bu mu siyaare Touba, ba mu génnee wax mag ñam àndat na leen bu ma ñibbee Saalum na ma ñëpp ba ndem Serigne Touba xam ne li may woo di Sëñ Abdou Khadre rek na mu ñëpp ba bu fi amoon sax neex na. Kon biñ toogee tey ba kim fi bàyyi tey lu toll ni xalifa général de Mouride war a déplacé wu ñëw seet si ko, loolu nañ siggi da xam ne gañe nañ. May wax ne moom de kam àndat sëriñam yëg na ne am na taalibe si barab bi mu nekk. Kenn ku ne si ñun nag fam nekk na fa jaayante ba sëriñ bi yëg ne fam barab bale am na fa taalibe. Xalifa général de Mouride ku ne xam na lam doon, ku ne xam na lam yor, ku ne xam na mooy kan. Kon kum na ma seeti war nay xam ne ñi ànd ak yow war nañu xam ne nekkoo si jiital sa bakkan. Moo tax da daan wax démb sëñ Mbay Sekk dañu daan nettal, nee na sëriñ bi keroog bi nga xam ne borom daaru làqu na, ñoom bañ dajee daf neen la dañ ne kuy sàmm gétt nag benn xet ngay yor, waaye kuy sàmm nit, nit ku ne ak xetam, waaye man de benn xet lay yor muy xetu njub. Képp ku jàdd dinaa góorgóorlu xaaj la ba nga dellu si mbooloo mi, boo jàddaatee ma bala ànd ak ña jël yoonu njub. Kon bu ngeen àndee Cheikh Ablaye Sarr mu nàmpaleen si lii, sant leen gërëm Yàlla te faaroo ko fu ngeen nekk. Nit nag lépp lu mu yor te yëgul ko mën na see bañ a jëriñu. Nañu fas yéene sax si ndigalu sëriñ bi, nañu góorgóor de moytu tere ndeku sëriñ bi. Damay wax ne lépp lu ñu digal suñu njëriñ la, waaye lépp lu ñuy tere rek suñu lor la. Ndax moom la ñëpp di ut am na ko, muy yéen muy ñun, benn rek la ñuy ut muy ngërëmal Cheikh Moussa.
هذا ملب سباه Amul sini sibara ndama borom daaru baaxal nga